Àdduna wërngal këpp di Globocan 2022 nee na at bu jot ñoo ngi xaar lu ëpp 10,001 lu teg 800 ci ay cas yu yees. Ndetteel li nag ñu xayma ko ci lu ëpp 8000. Juróomi cancer yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a lëmbee, bi ci njëkk di bi jàpp butitu njurukaay, 100 boo jël 17, bi jàpp ween, 100 boo jël 16, bi jàpp xëtër, 100 boo jël 9 ya, bii di jàpp prostate nag, 100 boo jël 70 yi, bii di jàpp estomac, 100 boo jël 5 yi la. Sénégal ak ay dëkk yu ni mel yi nga xamante ni seen koom demewuti noonu, yu ci bëri da leen di gàllankoor, rawatina ni ñuy joteek ci paj mi, ñàkk a doyik programme yi ak li nga xamante ni mooy aada yi. Cancer nag nekk problème de santé publique ci àdduna wërngal këpp, ndax saa su ne dafay gën di yéeg. Ci noonee nag ci la Sénégal tegee ab stratégie bu yees di xeex cancer jàpp ko 2025 jàpp 2029, te li ci gën a ëpp solo ci boobee programme di li nga xamante ni moom mooy artandiku gi. Ci atub ren gi nag thème bi tënku ci booloo xeex lu ni mel. Loolee lépp nag ngir boole doole yi doon benn, gën a taxaw ci fàggandiku gi, rawatina dépistage ak ku ko am naka nañ lay fajee ba nga moom sa bopp.
Jërëjëf soxna Salimata. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak syndicat bu fay yëngu di waa SAMES. Xam ngeen ni yëglu nañu démb, dégg ngeen ko ci antenne RFM. Ñu fas yéene 18 jàpp 19 ci weer wi amal ab grève, ndax di ñaawlu ñu ne ñoom yooyu médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste li nguur gi sëggul jox yitte lii di jàmbat ak tawat yéen ko yeggee woon di plateforme revendicative. Ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale nag noppi na ngir yi waxtaan ngir fexe ba daal dal ak jàmm di wéy ci l'hôpital yi. Docteur Amadou Sow la ñu ci àndal, mooy wàllu communication ministère bi. Ñu teewlu ko Idi Sow.
Waaw, loolu effectivement SAMES, syndicat bi lëkkale médecins yeeg pharmaciens et chirurgiens dentistes yi, dañoo xaatim benn bataaxal boo xam ne peut-être pour yëglu, pour ñu mën a faj seeni soxla, wala su boobaa ñu def benn plan d'action. Maintenant bañ ko déposé, def ñu ci ampliation, jot nañ ko effectivement, te am na réunion boo xam ne seqoon nañ ko ak ñoom ci ministère fonction publique, nga xam ne ñetti parti ñoo ko seqoon: SAMES, fonction publique ak ministère. Am na beneen réunion nag bu ci waroon a topp boo xam ne ministère santé la ak SAMES. Booba léegi nag ñu ngi koy jàpp di ko formaat pour des problèmes de calendrier, mais jàpp nañ ne fii ak alxames bii di ñëw wala beneen date bu jubu waa SAMES, su boobaa dinañ ci mën a toog waxtaanee point yi nga xam ne moom lañ xaatim ci kayit gi ba la ñoo yegg ci li nga xam ne peut-être mooy délai préavis bi.
Docteur Amadou Sow ci kàddu yi ministère de la santé. Coalition syndicat jàngalekat yu diwaanu Sédhiou ñoom fas yéene amal débrayage tey jii, maanaam bu nu xëyee ab diir dañuy dakkal njàngale mi. Suba nag moom duñu faf xëy, grève totale lay doon. Yooyu jàngalekat la ñu bëgg mooy ñu daal di indi yemale ci wàllu ñàkk lii di wuute gi ci limëb jàngalekat SVT seen digg ñoom gox ba ñu ne ak gox yeneen yi ci Sénégal. Loolu ñaan nañu ko. Ba ci topp mooy lii di ay ndàmpaay ko surveillance ñeel baccalauréat bu fi woon, ñu warloo ko ak ñoom it ñu fay leen ko. Wàllu xibaar bokk na ci ñuy yëglu it ngir ndàmpaayu surveillance baccalauréat bi fi woon. Ay jàngalekat bokk ci SELS, syndicat des enseignants libres du Sénégal, ñoom nag seen coalition dañoo gis ne nguur gi daa dogoo ko la mu waxoon di engagement diggam ak ñoom. Moo waral kon seen ak yëglu. Ñu ngi woo nag kilifa yi ci jubbanti ñeel loole ne kon ay perturbation fu ci mel ni diwaanu Sédhiou. Amadou Sow lañ ci àndal, Amadou Diédhiou, ngeen baal ma, Amadou Diédhiou mooy secrétaire général bu SELS. Ñu teewlu ko soxna Kumba Sandiane Faye.
Ba léegi lii di indemnité payor bi ñu war a fay jàngalekat yi ñu tuddee instituteurs yi ñu demoon surveiller ji baccalauréat, ba léegi fayaguñu ko. Kon muy beneen wegg boo xam ne ñàkk nañu ko jox jàngalekat ba, beneen écart boo xam ne ngal la lal moo mën a justifier ñu fay keneen ki demoon corriger, ku ci des duñ ko fay ba jamono ñuy toll sànq ba ñuy jox léegi sous prétexte que dañ koy dugal ci compte loo xam ne bu fa duggee tey ñu comp ci maanaam impôt tegu ci kaw montant yooyu noonu. Kon jàpp naa ni jot na ministère enseignement supérieur ñu yëg jóg gaaw fay yooyu indemnité jàngalekat yi. Lu ko mooy te boo seetloo at bu jot lii mooy andi perturbation scolaire, lii mooy foo xam ne foofu la grève yi di tàmbalee mu jaxasoo ci réew mi yëpp. Bi ci des ñu ngi fort également ci wéy béy nii lii di allocation familiale yi ci département yu bëri fay ñu ko, waaye it li ñu tuddee indemnité classe spéciale ci département yu bëri fay ñu ko.
Kon ñuy artu jàngalekat yaa ngi ci classe ya, fas yéene nekk ci, waaye nag bu ñu demee ba gisatul lu ñu bëgg, ñun en tant que responsable au niveau national daañu taxaw seen i ginnaaw, exiger ñu fay ko. Lu ko mooy dañu dugal ñëpp ci mbir mi.
Mu nekkoon kii di Amadou Diédhiou, secrétaire général bu syndicat bi di SELS. Accident bu metti démb ci ngoon ca diwaanu Tamba, ñaari bakkan rot ca, ñaar ñu waroon ci moto Jakarta. Camion bu paan gaare ci yoon wala ñu mbëkk moo waral jéey ji. Pape Ousseynou Diallo.
Pare gu ñu wax ci accident yi nga xam ne mi ngi woy di lëmbee askanu Sénégal. Benn accident mi ngi nii am ci route nationale numéro 1 te ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Kenn ki di Ablaye Bari, atam toll ci 45, keneen ki nag atam toll ci 50, waaye ba tey kenn identifié wu ko. Accident bi mi ngi am biig ci guddi ba 21h44 jotee ci dëkk bi di Inadina, nekk ci commune bu Kothiary, département bu Goudiry. Nga xam ne ñaari doomu aadama yooyu ñàkk seen bakkan foofu lañ dëkk. Seen moto nag moo daal di déraper laata muy fël benn camion bi nga xam ne dafa paanoon ci digg tali bi. Ginnaaw bañ leen ko yëgalee, élément brigade territoriale bu Goudiry ànd ceeg sapeur pompier daal di fa dem def li nga xam ne moom mooy constat, ñu jël ñaari néew yi bu leen ci hôpital bu régional bu Tambacounda. Accident bi nag mu indi tiis ak njàqare ci askan wi, ñuy wéy di laaj li nga xam ne moom mooy renforcement mesure de contrôle ak sensibilisation ngir yeneen doomu aadama bañ a ñàkk seen bakkan ci ay accident. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Sédhiou it jéye jenn ji, ñaari bakkan rot ca accident wu moto Jakarta. Bokk na ca ñi faatu kuñ daa woowee Alioune Badara Ngom. Moom nag ràññiku woon lool ci ay activité développement diwaan ga. Professionnel yi yëngu nag ci wàllu dawalam moto googee ñaawul nañu benn ñenn ci borom yi Jakarta yu dawal ca dunu sol casque, ba ca topp dawal guddi gi sans lumière, ak it ay tout tànk yoo xam ni weesuwuñ sax 15 at dugg ci secteur dawal moto. Bakary Konté.
Accident bi mu ngi am ci ay boor 21h ci quartier Morikunda, ci wetu kër gouverneur bu Sédhiou. Aliou Badara Ngom, ñu gën a ko xamee Badou Ngom, moom nag ndaw soudeur la koo xamante ne dafa baax lool di jàppale askan bi. Moom nag dafa mujjee faatu ci ay gaañu gaañu yoo xamante ne jot na ko am ci accident bi. Amadou Lay Konté mooy président conseil communal de la jeunesse fii ci diwaanu Sédhiou di témoigner.
Tey dañoo am perte bu mag. Badou daa nekk jeune boo xamante ni dafa am valeur te da doon incarner aussi la solidarité mais le sens de l'humain en tant que tel. Saa su ne bu ñu wootee, il fait partie des premiers à répondre présent, surtout wàllu suñu armères yi.
Assane Dramé, responsable réseau sénégalais des organisations usagers des deux roues, moom nag muy sensibiliser ndaw yi.
Dawal guddi moom sans lumière, defe naa inconscience mënu koo ëpp, parce que moto buñ koy defar dañ koo defaraale ak ay lumière am, te loolu gis nañ ni mi ngi bëgg a nekk phénomène fii ci Sédhiou. Xale yi dañuy dawal guddi, duñu taal lumière, te lumière njëriñam dafa bari. Casque day lu obligatoire.
Keluntan Jingali, président conducteur moto Jakarta fii ci région bu Sédhiou, moom nag muy félicité nguur gi ci nu muy régulariser secteur deux roues yi.
Xale yi nga xamante ni dañuy dawal ay moto yi nga xamante ni amuñu 15 ans sax, di seen parents yi di leen jox moto wala keneen ñuy dem ci keneen ku leen di embaucher pour ñu mun a def taxi ci biir dëkk bi. Te alors yooyu yëpp c'est pas normal. Infiltration boobu noonu boo gisee ma wax ko, am na ay étrangers sax yi nga xamante ni ñi ngi ci fii jógee yeneen dëkk yi nga xamante ni ñëw nañ fii di dawal Jakarta biir Sédhiou. Alors ñooñu xamuñu sax fu ñu jëm.
Ñaareem victime bi moom nag bu muy gaañu ñu ngi ko doon évacuer ci hôpital régional bu Ziguinchor. Nañ xam le nag scanner bu hôpital régional bu Sédhiou moom nag dafa panne depuis ay weer. Yàlla tax na ba saa su ne day am ay évacuation yoo xamante ne dañ koy def jëmale ko ci hôpital régional bu Ziguinchor. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Ki nu njort ne moo rayoon gérant multiservice ca Fass Ngom, ñu fekk ci àll ba ñu rendi ko anam yu ñaaw. Bu nu sukkandikoo suñuy naatangoo Seneweb, waa ji njortal jéye ju ñaaw joojee, gendarme yi defuñu sax waxtu yu bari ngir ne ko nib jàpp. Kon ca Saint-Louis, waa section de recherche ñoo gàntal ak xeloom ak dawam. Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko démb jiite woon ab xew am solo lool di wàllum ndox jox ko waa kaw gi, ndax ku ne xam nga ne am ndox mooy dund. Ci fànn woowee def na lancement projet ngir baaxee ndox ñu bari ci askanu Sénégal, le monde rural. Ca Fass Touré la woon xew wi, mu profité ci waxaale lu jëm ci wàllu tolluwaay àddina ak président bu bees bu États-Unis Donald Trump, mi fas yéene dakkal lépp lu jëm ci wàllu kon ak ndimbal bu mu baaxee woon yenn ci réew. Loole nag dafay gën a firndeel ci gis-gisu Ousmane Sonko ne jàmp na ñu moom suñu bopp, jàmp na ñu gën a takku liggéey. Premier ministre Ousmane Sonko ak Nafissatou Ndiaye.
Coow li bëri na, waaye li ci ëpp amul njëriñ ci réew. Réew mi dañ ko war a teg ci liggéey.
Takk suñu ndigg te xam ne liy soppi réew du caaxaan. La réew mi doon ñaan mooy am njiit yu baax, njiit yu jub, njiit yu bëgg réew mi, njiit yu am gis-gis. Yàlla may na ko réew mi. Waaye nag njiit nu mu baax baax baax, il faut mu am askan bu ko feeru. Loolu rek lañu ñaan askan wi, mooy ñu jublu ci liggéey bi te xam ni nag mënuñu dëkk ci luy jóge bitim réew di ñëw fii. Dégg ngeen barki démb président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi dakkal na ko fii ak 3 weer, le temps mu saytu ko, xool lu muy def ak lu mu dul def. Fii Sénégal am nañ ci programme yooyu li nga xam ne moo jëmoon ci courant bi, ñu amoon ci ëpp 500 millions de dollars, muy ay milliards yu dul jeex. Tey dakkal nañ. Est-ce que mën nañu wéy ci di xaar luy jóge bitim réew? Kon nañu gën a tënku ci concentré wu ci liggéey. Programme yi ñu woote, ñëpp farlu ci te xam ni réew kenn du ko tabax ci benn fan, waaye ku am gis-gis bi te farlu ci, bu ñu nee ay at fa ñuy woote réew bu baax, duñu fàtte sa réew.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Adja.
Bismillah.
Nu dooree ak football Sénégal, ñi ngi si 14eel bi ñetteel bi journée dañ ko doon yëgali démb. Jaraaf mi doon jongante dafa daan équipe bu Wakam bi 1 bal si dara. Jaraaf nag daa jëlee gën a léegi jege kii jiitu di US Gorée. Léegi ñetti poñ képp mooy li leen teqali. Malick Daf moom mooy ki tàggat ñii di waa Jaraaf.
C'est vrai que ni Wakaam équipe bu baax la, te ñëpp gis nañ ni ci Wakaam ci période bu mu nekkoon période bu baax la, ndax équipe bi ñëpp gis nañ ni dafa naqaree jouer. La preuve, ñun xam nañ ci dara, ndax suñu premier mi-temps yombul woon, jafe na woon benn moment. Wakaam acculé nañu, subir nañu par moment, mais suñu gauche sax benn moment paniqué nañu, cafouillé nañu. Ah, de quelques erreurs individuelles lu raaroon temps yi sax am na quelques erreurs individuelles suñu force équipe, suñu défense bi. Mais heureusement, Dieu a fait que après, petit à petit, dellu si nañ ci match bi. Mais bi ñu rectifié après, à un moment donné, je pense qu'on est revenu dans le match et je pense que xale yi teg nañu bal bi, def nañu ay combinaisons, ay séquences yu neex. Et je pense que aussi le but est venu de la droite avec un centre de Rémi Bocandé. Sur les Wali qui était sur le côté gauche moo rentré piqué, daw mbëkko tête plongeon, mu dugg. Je pense que c'est un beau but avec une bonne action collective. Mais comme on dit rek, football la, gagné nañu. C'est vrai que du lépp a baax nag, wax dëgg Yàlla. C'est vrai, am na benn moment nekk nañ suñu temps fort, joué nañu, mais am na benn moment subir nañu, am quelques erreurs individuelles. Mais loolu yëpp ci football la bokk. Je pense que dañuy ànd ak suñu sago rek, ànd ak dal. Bu ñu demee ñu defaat, réviser waat match bi bu baax, xool aussi les choses à apporter pour xool lan moo ñu gën mën a yokk ci kanam, ñu def ko, incha Allah.
Ñu jàpp itam ñi jeexitalu 13eel bi journée boobu, équipe bu Linguère dafa dalal ci Kébémer AJEL bu Tëngéej, dóor ko 2 bal si dara, muy ndam bu am solo ndax Linguère ngi yéem ngir fexe génn ci xat-xat yi mu nekk. Ñun nag ca Kébémer la ñuy amalee ay jongante si Ligue 2 bi. Cambérène ak Amitié FC dañoo témboo, kenn dugalul dara ci sa kangi morom. Papa Ibrahima Ba moom moo di entraîneur u équipe bu Cambérène bi, gisee ni gone mi dañoo yàkkamtoon, moo tax mënu woon dox ba def lim luy xaar si ñoom. Déglu ko.
Waaw, yàkkamti, yàkkamti, parce que boo xamee ne Cambérène ni depuis quelque temps, depuis ay mat a ngi nii gañewul match. Donc tey jii nii yàkkamti lañ bëggoon vraiment, dañu bëggoon bëgg suñu supporter, bëgg suñu bopp ba pare, bëgg suñu bopp, parce que da métti na ci ñun, métti na ci ñun, parce que ñu ngi liggéey boobu ba léegi te di perte ay match yoo xam ne vraiment waruñu ko perte. Donc dem ñu rouge waa ji, ñu nekk en sécurité numérique, ñu yaakaar ne kon dina gën a yomb, mais xam nañ ne équipe yi aussi bu ñu nekk en effectif numérique dañuy jouer taxaw seen temps la, di rey temps beeg yooyu noonu. Bon, après ñu itam yàkkam trop nag, yàkkam trop, dëgg na Yàlla, dëgg yàkkam trop, waaye mën nañ ko dugal rek ci compte ne dañoo gëj a am victoire. Xale yi bëggoon na tey bëggal seen bopp, bëggal supporters yi, mais malheureusement nii la ñu jàpp. Li ñu mën a jàpp daal mooy que ne tey ji au moins yëg xam nañu ne Cambérène moom bu ñu liggéeyee ñun mën nañu liggéey, mën nañu concurrencer yeneen équipe, donte amuñu seen doole sur le plan moyen, mais mën nañ leen concurrencer, ah, parce que am nañu ay dirigeants yoo xam ne ñu ngi jàppale, ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi jéem. Métti na trop nag, pour dire vrai, métti na trop, parce que bu ñu la waxee ne la équipe bi deful préparation pré-saison, donc loolu xaw na métti, et loolu dafay expliquer un peu tuuti li sax Cambérène xaw a chuté tuuti. Donc du question bi dañuy ut encore ay lay, mais ñi xam football dëggantaan nekk ci championnat bi comme yéen xam ngeen ne équipe bu defulee période boobu noonu, bu ko xawee raté rek, lu bare mën na ko dal après. Ñu ngi sant Yàlla nag, parce que xale yaa ngi ci ba léegi, ñu ngi jéem, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi leen di jaajëfal et di leen wax rek ne leen beneen yoon ñu jéem a dugal bari ci biir camp yi quoi, incha Allah.
Nu wax ci tubaab yi, démb ñoom Nicolas Jackson doon football ak waa West Ham yi, ñoom ñoo leen daal di dóor 1 bal si dara. Chelsea daal di kon wéy di doxal. Nicolas Jackson nag dafa joxe place am bi ñu gaay tollee ci njeexitalu jongante ba. Ci Espagne, Gérone moom moo daan Las Palmas 2 bal si 1. Ci équipe bu Italie, Lazio Rome di équipe bu Boulaye Dia, ñoom ñoo dem fekki Cagliari daan ko 2 bal si 1. Boulaye football na ci boobule jongante. Si wàllu njaay ak njëndum joueur yi, ñi ngi xabaar ñu ni kii nag di waa Marseille ñi ngi taxaw tem ci jënd genn joueur gu nu bëggoon jënd nëgë ni kon daaw, muy Bennacer, waaye dafa amoon ay gàllankoor yu ci nekkoon. Ismaïla Bennacer moomu nag nee nañu daal Njort nañu ni li tox li ko tere dikk ci Marseille googa daanaka mu ngi toll diggante 1 ak 3 millions moo leen tere juboo ci kàddu ngir ñu dog njëg li xale bi ñëw football si. Habib Beye itam wax na ni dina jënd ñaari joueur yu bees ngir yokk doole ñii di waa Rennes. Doomu Sénégal bii di Nampalys Mendy itam, Saint-Étienne a ngi ci ak Stade de Rennes di waxtaan ak seet naka la ñuy def ñoom ñaar di ko xëccoo pour mu ñëw footballal leen. Moom doomu Sénégal bii di Nampalys Mendy di milieu terrain boo xam ni bu xarañ la, te itam ñaare day wane jom ak fulla ju mat sëkk ci li muy def ci biir terrain. Moom Nampalys Mendy. Chelsea moom moo gagné. Waaw, loolu la ñu wax, Chelsea moo daan West Ham 2 bal si 1. Waaw, léegi xabaar yi jeex na.
Yow laa koy laaj de.
Waaw, donc dama bëgg xam bu fekkee jeex na ma bind kayit parce que dama bëgg ñibbi weer wu dee, alaaji.
Jërëjëf Malal, dellu Ndar.
Dama bëgg dem Ndar, dellu Ndar toog weer wu dee.
Dellu kay, gis nga décentralisation bi. Force lay doon, Ndakaaru amatul dara.
Ah, kon
dañuy xëy rek ministre jarul sax ñu créer ministère bi.
Dina ñibbi rek.
Ñëppay ñibbi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Malal Junior Diagne, ñu koy gërëm bu baax di ko sant egsi ak yéen ci wàllu culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste plasticien bi di Seyya Diallo génn na àdduna dimanche fii ci Ndakaaru. Mu ngi amoon 67 at. Jiital Village des Arts bu Dakar bi nga xam ne fa la bokkoon, di delloo njukkal nag personnalité bi mu amoon, waaye itam Pastef bu mu wone woon ci art bi. Zulu Mbaye.
C'est artiste bi, wax ci moom jafewul moom, parce que xam nañ ko fii, xam ko ci bitim réew, xam liggéeyam, xam taxawaayam ci kàndu artistes yi. Donc Seyya dafa mos a nekk ku taxaw, am fayda, am fula si biir li muy liggéey, ba ñëpp xamal ko ko, nangul ko ko. Seyya liggéeyam boo ko gisee doo laajte ki kan la. Ñi xam art di topp mbirum artistes yi xam nañ ne buñ gisee liggéeyu Seyya dañuy xam ni kii Seyya la. Loolu la tubaab yi wax singularité. Vraiment daf ko am, dafa bëgg liggéeyam te du sonn, du tay, am si fulla bu rëy rëy rëy. Village des Arts bi mu nekkoon bokk fa ci ñi fa ëpp taxawaay ci liggéey bi ci la bokk.
Seede itam commissaire d'exposition bi di Idrissa Diallo, muy nakarlu nag génnuk àdduna artiste bu mag bokkoon ci scène artistique sénégalaise bi. Artiste nee na boo xam ne moom saa su ne da doon wut xam-xam.
Vraiment nouvelle bu naqari. Waa Seyya Diallo bi wàññeeku dimanche passé, di artiste bu mag bu ñëpp ràññee, bu liggéey liggéey bu am solo ci domaine art visuel, koo xam ne ràññee nañ ko, turam yegg na fu ne ndax liggéeyam, di ku amoon ful ak fayda tam ci li mu doon def. Nekk tamit koo xam ne dafa teel a xam ni artiste moom, maanaam am talent rek, aay rek daanaka doyul, dafa am leneen lu mu laaj. Leneen li mu laaj mooy il faut nga organiser wu. Donc mu nekk ci loolu vraiment ba Village des Arts ñu sanc ko. Bañ ko sancee, moom mooy ki ñu njëkk a jiite bureau bi nga xam ne moom lañ organisé ci Village des Arts.
Seyya Diallo jébbal nañ ko suñu borom démb altine ca Yoff. Ñu wëtali France, wax lu soxal cinéma nga xam ne week-end bi tàmbali na édition 2025 Festival international des courts-métrages de Clermont-Ferrand, muy festival bi ñu jégleel court-métrage bu gën a mag ci àdduna bi. Cinéaste bi di Yoro Mbaye mu ngi représenté Sénégal ci compétition officielle bi ak filmam bi di Les Waxul Wame bu Jogay Xamaka, moom mu ngi en compétition labo. Festival bi dina woy ba 8 fan ci weeru février gi ñu nekk. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñu naan ceeñ ci mayen ci américain la fekk baax, président bu Amérique bu bees bi dëggal na ko. Sud Quotidien nañu démb la ñu dégg ci làmmiñu premier ministre Ousmane Sonko mu ne ndimbali américain yi waroon a jox Sénégal mu toll ci 500 millions de dollars, di 300 milliards ak lu teg, Donald Trump teg na ko fi suuf. Njiitu réew Amérique suspendre na xaalis bi am réewam di baax yi réew yi Afrique yi seen loxo jotul seen ginnaaw, te réew yooyu amoon ci ndimbalul américain yi, Sénégal ca la bokk. Ousmane Sonko nee na Donald Trump nee na nañu teg lépp ci suuf, may ko fi ak 3 weer mu xool ndax da koy continuer am déet.
Mu di dogal boobu, journal Enquête mi ngi ñuy wax ne li mu nar a jur ci ay loraange nar naa bari, ne secteur yu bari ci réew mi ñoo ko nar a yëg, muy ci wàllu sécurité bi, di ci wàllu courant bi, industrie extractive ba ci wàllu wér-gu-yaram. Teyemul foofu, ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bari na ci Sénégal ay projet yoo xam ne dërëmu américain yi ñoo koy doxal, lu ci mel ne MCA bi. Kon bu américain yi tëyee seen loxo, dana bari ay liggéeykat yu nekk ci jaaxle. Donald Trump mi jël dogal boobee, journal Enquête nee nañu da cee teg ci condition yoo xam ne bépp réew bu bëgg ci ndimbalul américain yi da ngay nangu condition yi. Walf Quotidien nañu ay du yam ci bopp borom. Guerre commerciale gi Amérique nekk ak yenn réew ci àdduna bi, journal bi gis na ne lii bokk na ci li indi dogalub Donald Trump bi. Am benn spécialiste bu ñu xamal ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne bu ñu moytul, mën naa dem ba feeñ ci pétrole Sénégal bi. Fa muy njëkk a feeñ, Le Quotidien ne nañu mooy ci courant bi, ndax programme bi di MCA doon jàppale Sénégal ngir mu lawal courant bi ba ci dëkk yu bari ci biir réew mi, Donald Trump suspendre na ko. Journal bi nañu dégg nañu démb premier ministre Ousmane Sonko mu ne liy développé sunu réew mënuñu ko wékk ci ndimbal luy jóge bitim réew. Ci jamono jooju, gouvernement bi mu jiite moom Ousmane Sonko, li mu préféré mooy roñ ndawi réew mi di leen yóbbu Espagne ngir ñu bàyyi tooli espagnol yi, baa ñu leen jël di leen yóbbu ca Qatar. Source nañu musiba dal na courant Sénégal, ndax Ousmane Sonko moo wax démb ne 319 milliards yi Amérique waroon a jàppale Sénégal ngir mu dugal ko ci courant bi, Sénégal ñàkk na lépp, ndax président bu Amérique bu bees bi ajandeegum na programme yi fii ak 3 weer ngir xool ba xam lu mu ci def ak lu mu ciy bàyyi. Vox Populi bi ne Trump xañ na Sénégal 320 milliards yu mu ko waroon dimbale. Tir bi nañu caaf xam na mbir yaa ngi compliqué ci Ousmane Sonko. Ci xët mu njëkk lii Quotidien, ay kàddu moom Ousmane Sonko yu muy waxee ne li ñu dal ak américains yi dafay wane rek ne ñun ñoo war a développer suñu réew, suñu dara waruñu ko wékki ci kenn. Kii di Amadou Ba, premier ministre Sénégal bi fi woon, Source A mi ngi ñuy xibaar ne procureur de la République bind na juge d'instruction bi, sàkku ci moom mu lever immunité parlementaire am. Mu di dogal bopp ñi mu bokkal langue politique di waa Nouvelle Responsabilité, li ñu ci gis mooy ay pexe yu gaañ yi di nas ngir bëgg ko fab bi, maanaam distraire ko ci tournée nationale bi muy waajal. Ñoom waa Nouvelle Responsabilité, Source A mi ngi ñu wax ndaje mu ñu woote tey ji ci seen permanence ba ngir xool ban tànk la ñuy taxawee ci li ñu bëgg a def seen waaj. Lii Quotidien nañu du moom rek, ndax moom Amadou Ba bu dee ay farandoom ñoo ngi ñaawloo ko jébaane li ñu ko bëgg a def ba mu jaral leen ñuy woote ak riposte. Mamadou Mamour Diallo it ay farandoom, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ñaawlu tudd gi ñu ko tudd ci ay dossiers judiciaires. Ahmed Ndiaye di waa ji demoon ca kër yaay Ousmane Sonko ga ca Ziguinchor doon leen menacé ak di leen saaga. L'Observateur mi joxe woon xibaar bi démb xëyaat na ci tey ba di ñu wax ne bu weesoo Ahmed Ndiaye, am na keneen kuñ ci jàppaat ba mu ngi ñu téye ci garde à vue. AN lay wuyoo, nee nañu complice Ahmed Ndiaye. Les Échos xëy di ñu wax kan mooy Ahmed Ndiaye. Ab jeune bu brillant bu yaakaaram tas moom la yéenekaay bi gis ci moom. 30 at ak lu teg la am, ca École polytechnique fa la jànge, génn majeur de sa promotion. Li ko gën a jaxase nag, Les Échos nee nañu bokk na ci baayam bi faatu, ndax baayam ab préfet la woon, ci kanamam lañu ko faate.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yeeg RFM bëccëgu tey gi àddina jagleel xeex beeg jàngoroy cancer, àndoon nañ ci ak soxna Salimata Aw ci leeral ñeel Sénégal ak tolluwaay li ak lanu fi nemmeeku ci wàllu kaa yu yokku at mu ne 11 ci junni yu ni nemmeeku jàngoro ji, bakkan yu bari yu muy rotal, 8,000 bakkan ak 134. Ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale diggam ak SAMES, syndicat médecin Sénégal, syndicat autonome, la ñu bëgg mooy waxtaan ngir gindiku fexe ba kon moytu. SAMES la ñu wax daal yëkkati ko ne ab artu daal di ko doxale bu keroogee 18 ak 19 février, maanaam grève bu nu amal ndax di ñaaw lu ñu ne nguur gi farataalagul jàmbat yenu ko yegge woon na. Ñeneen ñu yëglu mooy jàngalekat yi ci Sédhiou, syndicat jàngalekatu diwaan nga ñoo ànd maasé fas yéene amal grève boo xamante ni tey dañuy débrayer, dakkal njàng mi buñ ko tàmbalee ab diir, waaye ëllëg moom duñu faf dugg ca classe ya. Li ko waral di danoo bëgg ak yamale ñeel limab jàngalekat yi ci wàllu SVT. Danoo gis ne daal diwaan ga Dakar tumuranke ci weneen wàll it ay ndàmpaay yu ñu war la woon ñoom, indemnité de surveillance ci baccalauréat bi fi woon. Loolu it bëgg nañ nguur gi fay leen ko ne ay bor. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.